Mooy ci julli farata yi, respecté ko ba pare am ci ay njuumte, am ci ay njuumte, kooku la ñuy jël naafila di ko mottali njuumte yooyu. Waaye ki bàyyi julli farata moom naafila mënu ko rek. Julli tisbaar bu borom tey dañ ko julli, naafila mënu ko rek. Ki ñuy mottali julli mooy ki julli tisbaar, timis, takkusaan, gee, suba, waaye mu am ci ay rëcc, am ci ay njuumte, kooku la ñuy wax ne seet leen ci naafila am yi mottali ko farata bi. Kon naafila am na solo. Yonent bi nee na mboolem farata yi moo la def, farata bu la Yàlla sant def rek, su manqué naafila, naafila ja la ñuy jël mottali. Bu dee aj Makka su baaxul, umra yi nga def lañ koy mottali. Su dee génn asaka su baaxul, sarax yi nga doon def lañ koy mottali. Kon nañ góorgóorlu bu baax ci naafila. Wa aqallu witri raka. Naafila nag ku ko tudd witr, safa ak witr. Safa witr loolu ci ngirum Imam Maalik la, mais ci yeneen ngir yi witr lañ wax. Witr mooy liy tëj naafila guddi. Nee na li gën a tuuti ci witr mooy benn rakk. Julli yoor yoor li ci gën a tuuti mooy ñaar rakk. Su fekkee da ngaa bëgg naafila. Li ñuy tudde arrawaatib, te mooy naafila yi topp ak yi jiitu farata yi, ñoom 12. Ñaar rakk bala ngay julli suba, ñeenti rakk bala ngay julli tisbaar, ñaar rakk boo julli tisbaar ba pare, ñeenti rakk bala ngay julli timis, bala boo julli timis ba pare, parce que diggante takkusaan ak timis kenn du fi naafila. Ñeenti rakk boo julli timis ba pare, ñaar rakk boo jullee gee, bu ko defee nga witr, mu daal di am 13 rakk. Loolu defe naa ku góorgóorlu tuuti tuuti da nga ko mën a taxoo, te ku ko taxoo yiw bu bëree bëri bëri la la ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis ne: ma min abdin muslimin yusalli lillahi kulla yawmin 12 raka tatawwuan ghayra farida illa bana Allahu lahu baytan fil janna. Yonent bi ne bépp jullit bu Yàlla baaxee nga man di naafila bis bu nekk 12 rakka, te mooy yi ñu wax léegi, gannaaw farata yi, Yàlla dana la tabaxal kër ca àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla yombalal. Illa annahu buniya lahu baytun fil janna. Hadis boobu imaam Muslim moo ko bind, nee na hadis boobu afdalu salaati ba'da al-farida salaatu layl. Imaam Muslim nee na julli gi gën gannaaw julli farata yi mooy julli guddi. Yàlla nañ ko Yàlla yombal. Alhamdulillah, wa salaamun ala ibadihi alladina istafa, alayhim wa ala imamihim wa afdalihim, sayyidi wa habibi Abil Qasim Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadin. Wa ba'du, ayyuha al-ikhwatu al-aqarib, fa Ramadan fursatun lit-taghyir liman hajara al-Qur'an qira'atan wa tadabburan wa hifzan wa amalan hatta asbaha al-Qur'an nasiyan mansiya. An yakuna hadha ash-shahr bidayatan lit-taghyir, فترتب بنفسك جزءا من القرآن لا تنفك عنه بأي حال من الأحوال، ولو كان هذا الجزء يسيرا. Mbokk jullit yi, weeru koor occasion la pour defaru. Ki nga xam ne que dafa am nattu, ay waajuram jàngaluñu Alquran, mu màgg, Yàlla natt ko jàngalul boppam Alquran. Ndax itam nag am na koo xam ne waajuram da ko waroon ci moom def ko, waaye ba mu màggee ba xàmmee, gis ne mënutoo jàng nekk ci àdduna te du man boppam, la koy tax a mën a dund jéem na ko ba xam. Kon bari bari na ku ay waajuram jàngalul Alquran, mu màgg xam ne jàng Alquran farata la ci moom, mu jàngal boppam. Waaye am na ñoo xam ne nag Yàlla daf leen nattu ba jànguñu Alquran. Ñooñu nañu góorgóorlu ci weeru koor bi, dabu loolu, dabu ko ci jéem a jàng dara ci Alquran. Même bu dee benn aaya nga dem ci ab ustaas mu saxal nga koy baamu ci koor bi, lu baax. Même bu dee bu dul loolu, nga jël keesu Alquran di ko déglu ci weeru koor bi, lu baax. Bu loolu yëpp ngay def ci jàkk ji di déglu ñuy firi Alquran, ñuy jàng Alquran, ñu dégg. Kenn ku nekk na def effort, lu mu néew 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 néew, làmmiñam bii di tudd aaya Yàlla yi, même bu fekkee dañ koy sax na ko def. Loolu xéewal bu rëy ci nekk, te koor bi occasion la pour loolu, ndax weer bi mooy weeru Alquran. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaraa harfan min kitaabillahi, harfan, Yonent Yàlla moom moo bëri yërmande. Mooy li suñu mbokk mi doon wax léegi, Oustaz Ibrahima Faye di wax ci weer yërmande la, ndax 10 fan yëpp yërmande la. Loolu dëgg la, ku gis li yonent Yàlla Muhammad di wax di nga xam ne yonent yërmande la, waaye weer yow yërmande. Yonent bi nee na ku jàng benn xaraf ci téere Yàlla yi, falahu bihi xasana, Yàlla bindal ko ci tiyaaba bu tudd xasana, te wal xasanatu bi ashri amsaliha, xasana bi yu wóor dañ koy ful 10 yoon. Képp ku jàng benn xaraf ci Alxuraan, Yàlla bindal la tiyaaba, te tiyaaba jooju dañ koy ful ba mat 10 yoon. Mu ne laa aqulu alif laam miim xaraf, walakin alif xaraf, laam xaraf, miim xaraf. Mu ne alif laam miim bi nga xam ne dafa ubbi yenn saar yi, du loolu laa jublu ci araf, waaye alif ji xaraf la, laam xaraf la, miim ji xaraf la. Kon boo nee alif rek am nga tiyaaba joo xam ne Yàlla dana ko ful 10 yoon. Kon ku bëgg tiyaaba ci Alxuraan mën nga ko am. Képp ku bëgg tiyaaba ci Alxuraan mën nga ko am, te mooy nga fexe ba jàng dara ci Alxuraan, même bu dee bis bu ne nga jàng benn aaya boo xam ne nga da ko dégg ci rajo, toppandoo ko, wala nga dem ci ustaas mu sàll ko su fekkee ferul. Wal Quran yashfa'u laka yawma al-qiyamati. Alquran day ràmm yawma al-qiyama. Yonent Yàlla Muhammad moo ko wax, nee na as-siyaam wal Quran yashfa'aani lil abdi yawma al-qiyama. Nee na Alquran ak koor dañuy tinu jaam bu nar a torox yawma al-qiyama, dañ koy tinu tinu. Yaqulu as-siyaam: ay rabbi, inni mana'tuhu at-ta'aama wa shahwa fa shaffi'ni fii. Benn waay boo xam ne dafa sàggan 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 ba def ay bakkaar yu bëri, Yàlla jéggalu ko, mu nar ko mbugal, fekk daana woor, koor gi mën na ko ay sama borom dimbali ma tin ma ci moom, ndax waa ji kat tere naa ko añ ba te ba tay, tere naa ko añ ba te ba tay, tere tax naa ko mun bànneex ba tay, Yàlla tin ma ci. Su ko defee Yàlla tin ko, ñu jéggal. Wa yaqulu Quran: rabbi mana'tuhu an-nawma bil-layl fa shaffi'ni fii. Alquran ne Yàlla, man kat waa ji naka fekkoon Alquran yomb muy ijji ka boole, daana toog guddi guddi yàgg di ijji benn aaya pour boole ko, pour mokkal ko, te man rek ma, te yow rek yaa taxoon, Yàlla ramu ma ci moom, borom bi ramu ko. Hadis boobu Imam Ahmad moo ko bind, na hadis loolu la. Imam Albani tam nee na wér. Wa min al mufaaraqa al ajiba, li jaaxle mooy an yudrika a'daa'una min azamati hada al-Qur'an ma la nudriku wa an ya'malu jahidina ala tamsi ma'alim. Li yéeme mooy noonu Yàlla yi ñoo gën a xam doole Alquran jullit yi. Yéefar yi ñoo gën a xam jullit yi doole Alquran. Moo tax ñu taxaw tem ci jullit yi du ñu jàng Alquran, wala buñ ko jàngee duñ ko jëfe. Ndax xam nañ ne feeg jullit yaa ngi jàng Alquran du ko jëfe, kenn du man ci ñoom dara. Ndax du ñu nangu kenn yilif leen ku dul seen borom ci leen jullit. Kon nag pexe bu nit war a def pour mën a exploiter jullit yi mooy nga fexe ba duñ jàng Alquran, wala suñ ko jàngee duñ ko dégg, wala duñ ko déggee duñ ko jëfe. Te loolu tam réussir nañ ko. Ñu bëri ci ñun feruñu ijji bay jàng Alquran. Ñu bëri ci ñun bu ñu amee Alquran ci seen armoire yi, seen bibliothèque lañ koy def, dañ koy décorer seen salon. Daa kaamil Alquran bu rafet bu ñu am jënd ko indi, waaye duñ ko laal. Waaw, xanaa ñu laal ko pour barkeel, waaye du ko ubbi. Kon ñu bëri ci ñun duñu ko jàng, ñu bëri ci ñun tam duñu ko jëfe. Moo tax Gladstone, seen benn borom xam-xam ne def ne: ma daama hada alquran mawjudan fi aydi almuslimin falan tastatia Uruba as-saytara ala sha'b. Gis nga, bu leen sonal seen bopp, feeg jullit yi ñi ngi jàng Alquran di ko jëfe, mënu leen leen a coloniser, mënu leen leen a dominer, wala an takuna hiya nafsuha fi aman. Non seulement bu jullit yi jàngee Alquran du ngeen mën ci ñoom dara, waaye yéen ñi sax du ngeen am jàmm. Kon mbokk jullit yi, Alquran boobu, weeru Alquran ngi nii, Yàlla na Yàlla jàppale ci jàng Alquran. Nañ ciy jéem, nañ koy ijjee ko boole, nañ koy ijjee ko boole, nu mu mel baax. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci beneen bërëb mi ngi tagg Ki Yàlla nattoo jàngal ko Alxuraan, mu bëgg, mu màgg bëgg Alxuraan, bi ko ijjee ko boole mu jafe lool. Yonent bi nee na ñaari tiyaaba lay boole, tiyaaba jàng Alxuraan bi ak tiyaaba coono ji muy daj ci ijjee ko boole. Kon Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp, Yàlla na Yàlla kii ñëpp. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، اجمع بيننا وبين التوفيق والإخلاص والممات على حسن الخاتمة. اللهم تفضل على فقراء المؤمنين والمؤمنات بالغنى والثروة، وعلى مرضى المؤمنين والمؤمنات بالشفاء والصحة، وعلى أحياء المؤمنين والمؤمنات باللطف والكرامة، وعلى أموات المؤمنين والمؤمنات بالمغفرة والرحمة، وعلى مسافر المؤمنين والمؤمنات بالرد إلى أوطانهم سالمين غانمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.